Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV, ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
لغيرنا إبليس سوق نرمدا حمد من يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوق نرمدا قلوب جملة الغدا توجها لخير در والمنى لوجها قلوب جملة الذين أفلحوا ليتوجهت ورب المسلمون إلى الذين ظلموا في قبل نهت مدرتي كذاك الكبل عن انتفت مدرتي والبلوى بفل مون ليخاط الهلوى له شكوري إلى الجنات دار المنى والأمن والمنات. يذكر لي بالكتاب بلا معاداة ولا عتاب. ناجيته كناجي التكريم ولم يزل بنا به الكريم. إليه وجهت هنا كتابا مع اليقين وفؤاد تابا. نصرتني فإنك النسير مع طيبي إنك البصير. سمت قد أوصلتني في رمضان ما رمت منك قبله بفيدان. رددت لي فيه الذي أحببت لي وجانب الأسى سببتا. أجبتني جواب من تعالى عن سنة وقتل الفعال.
Car auprès de toi.
لوجهك الكريم أوصل فرجا.
للمؤمنين ولتحقق الرجاء، مصليا مسلما على النبي بشير كل أقرب وأجنبي، ولياب للمسلمين فرها يا من ما عن الأسى وترى. ما دما علي مر من بلاء يا من جميع خدمي تقبلا. نجه يا للمصطفى بعد الصلاة مع سلام من رداهم الخلا، يسر له به الذي تعسرا، فكل ما يسرته تيسرا. ناجاك عبدك قديم عبدك مرتجيا نيل المنى من عندك. فاز الذين سيدوا بالخير وبا من لم يسدوا بالليل. أكرمت الأبرار بالنعيم.
Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Auditeur ak auditrice Lat FM 96.0, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di rafetlu ànd gi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak seen rajo Lat FM 96.0. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro, mooy Pencum Lislaam. Ñu ngi nuyu sunu soppe, sunu xarit Alaaji Abdoulaye Jonn mi nga xam ne mooy sunu consultant. Incha Allah xam naa dinañ ko dégg ci biir jotaay bi. Waaye tey nag dañu am émission bu spéciale, dalal ci Serigne Moustapha Sall, ñu yàgg koo dalal ci jotaay bi. Xam naa moom dara ne moom kidnappé naa ko, waaye nag tey ñu ngi war a waxtaanee nag spécial muy Serigne Mor Sall. Yàgg nañ koo dégg, tey nag moom la ñu war a waxtaanee. Kon Serigne Moustapha, asalaamaaleykum. Kon Serigne Moustapha moom la ñu am mu Serigne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Malick, ñu ngi lay fay bu baax. Di la nuyu, di nuyu mbokk yëpp.
Maa ngi jégalu, xam naa gars yi ne dinañ wax ne kidnappé naa la de.
Ah déedéet, moom da nga cee bokk rek, da nga cee bokk rek, te yëpp du benn, incha Allah.
Alhamdulilah. Ngoon it kii mu ngi lay xaar, Oustaz Ahmed Sow.
Waaw, ngoon incha Allah. Waaw, ñu ngi am nag, xam naa.
Juyanti.
Waaw.
Alors après dañ ko réglé, après dañ ko réglé. Kon Oustaz Ahmed Sow, bu yebal nga préparé beneen invité, le temps que ñu cay àgg. Mais sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi déglu, incha Allah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaare, di nuyu nag waa plateau bi, muy sëriñ Malick ak ñi nga xam ne ñooy techniciens yi, sëriñ Dabo, noonu sëriñ Alaaji Jaag ak sunu doom
Dabo.
Dabo, macha Allah. Di jiital nuyu bi nag ci directeur Demba Breti, di ko baax, macha Allah, di ko ñaanal jàmmal yéen a ji mu am ci rajo
Ak tam jëriñ jonn mi nga xam ne mooy sunu consultant.
Yàlla àggale ko foofu ba li mu bëgg ci rajo bi rek.
Amiin yaa rabbi.
Mu àgg fa, ndax xam nañ ne ku am yéene la ci gox bi. Waaye ku bëgg rajo bi dem ba àgg fi foo xam ne ñëpp dañ ko mën a déglu.
Teel noonu. Macha Allah.
Di nuyu waaye tamit kilifa gi muy Bassirou Diakhaté. Di ko nuyu, di ko ziare baax a baax. Ñu ngi wax di ko ñaanal saa su nekk ci yéene bi mu am moom tamit ci dëkk ba tax mu def lu mel nii.
Amiin yaa rabbi.
Kon ñu ngi ñaanal ñëpp, tubaarkàlla.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi, macha Allah. Kon dañuy jox sunu consultant, bu ko defee moom moo la waroon a dalal. Jëriñ jonn, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatu.
Ñu ngi ziar bu baax. Tey yaay sunu consultant, waaye da nga am ngànt.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Yow yaa waroon dalal sunu gan, ñi bàyyi la nga nuyoo mbokk yi déglu Lat FM.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Salaam wa rahmatulah wa barakatu.
Ñu ngi nuyu auditeurs Lat FM yëpp. Di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Di leen tey sàkku ci ñoom tamit.
Amiin yaa rabbi.
Di màggal ñëpp, di ziar ñëpp ci bés bu sell bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla ne lépp luñ ci jaamu rek, Yàlla nañ ko saa borom nangul.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Di nuyu tamit suñ kilifa goo nga xamante ne. Suñu sëriñ bi, suñu lépp, moo ne ci plateau bi. Te ñu koy safoo lu bëree bëri sax.
Wallaay ndeysaan.
Di am ci moom mbégte ak contentement. Di tuub ci ñàkk a teew bi, xëy na nekk ci ay itte rek moom moo ñu tere mën a teew, amoon ngant.
Yow foo teewal, su ma fa teewee rek yaa fa teew.
Walaay, walaay, wér na, walaay ndeysaan.
Alhamdulilah.
Waaw, di yow tamit ñu lay nuyu baax, di lay ziar te di lay jox sa wàccuwaay ba mu bëri sax.
Alhamdulilah, jërëjëf John.
Daa jërëjëf.
Incha Allah, kon ñu dugg ci waxtaan bi rek, bu ci kanamee ñu ñëwaat, incha Allah.
Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Yow tamit Waaw, laaj boo am rek, yow tamit boo kiiwee fii rek ma kii la, incha Allah, waaw.
naa ko teewlu bu soobee Yàlla. Bu soobee Yàlla, yonent bi, incha Allah.
Aywa, baax na kon, incha Allah, waaw.
Incha Allah, daañu teewlu bu baax bu soobee Yàlla.
Incha Allah rabbi, waaw. Kon nag Serigne Moustapha mu ngi noonu, ñu jaajëfal ko Abdoulaye Dione, moom mooy sunu consultant. Heure bu ñu amee waxtaan ci lu bokk ci Seexul Xaddim rek, moom dafay ñëw toog ci plateau bi. Sëriñ bi ne tey bu ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Mor Sall, cosaanam, léppam ci présentation, loo ñu mën a andil ci moom?
Waaw, ci gàttal rek. Gannaaw bi ñu waxatee bismillahi rahmaani rahim, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañuy nuyu nag sunu kilifa tey, sunu xalifa, Serigne Modou Sall ci Kaolack. Te nga xam ne ay doomam moom moo ci mag. Waaye di nuyu it sunu sëriñ, Serigne Thierno Sall mi nga xam ne wax di Yàlla moo fi taxaw tey ci kër gi, ci dëkk bi, taxawaayu sëñ Mor Sall, ñu koy xoolee bët yooyu. Kon ñu koy nuyu baax a baax. Sëñ jawrin, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax, macha Allah, di la ñaanal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ndax yéen a ngi ci yoonu njub. Yéen a ngi ci jub bu baax a baax. Waaye di noonu la ñuy nuyu tamit nag say ñi ngay àndal ñëpp, muy daayiratu Makaarimul Axlaaq. Nga xam ne macha Allah ay ndaw yu sell, ay ndaw yu jub, ay ndaw yu bëgg lu baax, ay ndaw yoo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa lañu, di xeñtu ay jaar-jaaram, bëgg ko lool, di dund ci tarixam bi, di ko dundali tamit nag. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ngeen mënti nekk, tàmbale ki seen jawrin ñi nga xam ne moo di jawrin jonn ba ci gën a ndaw ci daayira boobu. Waaye noonu la ñu ne nag mbooleem jullit yi nekk ci dëkk bi ak ci gox bi yëpp nag, ci mbooleem tarixa yi, ahlu tijaani, ahlu xaadiriya, ñëpp bàyyiwuñ kenn, ñu ngi nuyu ñëpp, tubaarkalla. Waaw.
Macha Allah.
Yaa ngi laaj nag ci sëriñ Mor Sall. Mooy lu ñu sawar a waxtaanee. Ndax xam nga léeg-léeg ñuy delluwaat démb dafay am solo. Ni ko séeréer waxee rek, weta ndox faak yaam xëy waaga jëriñ saxle. Léeg-léeg il faut que ñu delluwaat démb.
Waxaat ko.
Non, baax na, waaye il faut que ñu delluwaat démb. Ndax démb Mooy leeral ji.
may naa ko Abbas.
Te kon dafay laaj léeg-léeg ñu delluwaat démb, histoire yi ñëwaat. Dana tax mu rattaxal ay diggante yu baree bari. Waaye dina tax it ku xamuloon xamee ci. Te loolu du tey lañ ko tàmbali, loolu dafa yàgg ba àdduna soo ba léegi, taarix ci loolu lay amee. Bu ñu xamee tey kan mooy sunu maam Adama, kan mooy sunu maam Hawa, taarix moo ko bind. Bu ñu xamee kan mooy yonent bi, kan mooy yonent yi fi jiitu woon, dañu xam ne loolu taarix la, mooy dañ leen daan waxtaanee. Ba tax tey seen tur des fi. Waxtaan nag ku nekk des na ko waxtaanee. Moo xam lu baax la, moo xam safaan ba la. Waaye lépp solo mooy nit ki góorgóorlu ba bu ñu koy waxtaanee mu am solo. Te loolu mooy li woykat yu arab waxoon ne: wamal maru ila hadisan baadahu fa kun ahsanal hadis liman waa. Mu ne doomu aadama doonul kenn ku dul koo xam ne bés dina ñëw ñu waxtaanee gannaawam. Mu ne nag ndem nag daañu la waxtaanee bés, yow na nga fexe ba waxtaan wa su ñëwee mu doon waxtaan wu rafet.
Macha Allah.
Loolu nag lu métti lay doon. Kon nag sëñ Mor Sall si boppam, moom waxtaanam mën naa rafet bu baax a baax a baax, ndax jaar-jaar dafa nekk jaar-jaar bu set, bu yiwe, bu tegu ci diina. Waaw, sëñ Mor Sall moom bu ñu ko dee tudd rek dañuy wax ne moom mu ngi cosaanoo Gédé.
Gédé.
Nekkoon Tukulóor. Gédé ca Fuuta, ca Tooro. Foofu la fàqee ko. Seen maam nag ku ñu wax Modou Biram Sall. Moom moo bàyyi ko, moo gàddaayoon Fuuta, ñëw nag ba Saalum ci sabab si palte. Mooy xëccoo bu amoon suñu doon wàllu falak yu mel noonu. Xam naa fi mu doon xëccool gën ko dëgër ci dëkk ba, ndax ay nijaayam gën faa bari. Ba loolu moo taxoon nag mu mujjoon gàddaay. Waaye nag muy gàddaay nag dafa nekkoon borom xam-xam bu mag, macha Allah, di aalim, di xaafis. Ñëw nag ba Saalum fii ñuy wax Kousa Saax, ci côté Madina Sabax, foofu la wàccoon. Toogee nag nekk fa ab diir. Wolof yi gis nga ni ñu Baaxee ni ñu mel rek, ñu gisee ko baax la ñuy fexe ba xëcc ko, téyel ko seen bopp. Ñu toog nag, ñu ne tukulóor bii de borom xam-xam la te ku baax la, liñ bëgg a def mooy nañ fexe ba.
Nga baal ma fàttali kii di woote ci sama téléphone, maa ngi en direct ci rajo bi, du ma mën a jël sama téléphone pour ñu bàyyi ci xel.
Waaw, mu ne nañu fexe ba téye ko ci dëkk bi. Ni ñu koy téyee nag, nañ fexe ba may ko soxna. Waaye itam nañu fexe ba jox ko jàkk ji. Ñu ne ko nag sëñ bi, jàkk jàngi.
Macha Allah. Kon ñu fàttali ne yéen a ngi ci seen émission Pencum Lislaam, ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp 12 heures. Tey nag ñu leen di jégalu ci heure bi, xaw nañu retard.
Waaw.
Waaye nag noonu la demee, incha Allah. Ci bisimilah sëriñ bi.
Ñu ne ko yéen tukul, ñu ne ko dañ la bëgg a may soxna. Waaye jox nañ la jàkk ji. Mu nekk kilifa borom xam-xam bu ñëwee ci dëkk bi nekk fa tumbaranke, ñu jël jàkk ji jox ko tamit borom xam-xam. Waaw, may ko fa soxna, jël seen doom jox ko mu leen di jàngal. Loolu dañuy xam ne kii moom dana toog. Ndax plan boobu lañ def pour téye ko fa. Bi ñu defee noonu nag, nekk mu nekk fa ab diir nag, ñu ne ko mag ñi woo ko gannaaw bi mu nekk yore jàkk ji di jàngale, ñu woo ko ne ko ne waaw sëñ bi, ah yéen tukulóor de da ngeen dul jël ci ñun wolof. Waaye konoon ñun daañu la may soxna. Xam nga bu njëkkoon ak léegi bokkul. Bu njëkkoon xeet bu nekk rek. Pël yi ci pël yi, wolof yi ci wolof yi, bambara yi ci bambara yi, séeréer ci séeréer yi. Bu njëkk loolu moo amoon. Léegi nag ñu ne ko nag yéen tukulóor da ngeen dul jël ci wolof yi, waaye konoon ñun ñu may la sunu doom. Moom it mu nekkoon borom xam-xam, jëfee la mu jàng. Waaw, jëfee la mu jàng. Xam nga xam-xam mu ngi rafet bu fekkee dañ koy jëfee, dañ koy jëfee. Am ko jëfee nag moo di mu ne leen ma de li ma jàngoon ci lislaam amul pël ak wolof ak yooyu. Li am daal mooy li Yàlla wax ci Alxuraan: innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Comme Yàlla moo ne ñun ñëpp ay mbokk lañu, nañ yéwénal diggante bi. Kon man su ngeen mayee danaa jël. Nii lañ ko mayee, mu toog fa nag. Macha Allah, tubaarkalla, toog fa nag, njabootam yëpp nag ba leen di yar nag ci diina, ñoom ñëpp ñu nekk ay borom xam-xam, di jàng lu baax, nekk seen itte, ñu nekk fa ba tey. Boo demee tey dëkk bu ñu wax Kusaa sax tey, da ngay gis maam yëpp sàll sàll lañ leen rangale foofu. Boo demee Gàmbi yëpp fa la famille bi gën a bari. Waaw, ñëw ba Sénégal fi ñu nekk nii tey Latmingué, dem ba Passy, dem ba Kaolack. Kon famille bu yaatoo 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 la. Ci loolee nag nga xam ne ci loolu la ñu yaru ñoom, muy diina ak bëgg lu baax ak sàkku xam-xam. Loolee nag moo tax kii di sëtam bi nag di sëñ Mor Sall, bi mu gënee àdduna nag, Yàlla teel ko xiir ci mbaax, teel ko xiir ci jub, teel ko xiir ci bëgg lu baax. Ba mu waraloon nag ndeysaan mu daan toog nag di naafila guddi saa su nekk, di ñaan Yàlla boole ko borom jamono. Waaw, boobu mu ngi toll ci 16 at, am ñu ne 17. Taarix dafay am tuuti wuute ci wax yi. 16 wala 18. Waaw, delee naa nag sunu bàyyi sëñ Cerno, moom mu ne moom si boppam, moom sëñ Mor Sall moo ko wax ne ko man bi may dem ci sëñ maa ngi am 16 at.
Ba moo gën a wér.
Waaw, ngeen xool nag kon xale 16 at toog di xalaat Yàlla, di bëgg Yàlla, ba tax nga mën a gàddaay say mbokk yépp, bàyyi ci gox bi nga juddoo fu mel ni Saalum, dem ba Bawal, dafa seeti nit ku baax. Kon lii ak mbaaxam la.
Wallaay.
Moom nag
dafa jamono jooju tamit dem yombuloon.
Déedéet, boobu oto amul, oto amul, lépp dox la. Seret amul. Seret amul, fas moo amoon, te fas borom barke yi ñoo ko daan am. Fas borom barke ñoo ko daan am, war ci mbooloo mi topp ci gannaaw. Waaye bu njëkk booba fas sax bëriwul. Waaw, fas sax bëriwul daanaka, borom barke yi daal ñoo ko am. Fas daal bu njëkk daal dafay taxaw taxawaayu tey 4x4 tey. Ndax Sëñ Tuubaa amoon na fas ñu wax ngelemu. Baay Ñas amoon na fas, Alaaji Maalik amoon na fas, ñoom ñëpp fas lañ daan déplacé ba oto ñëw nii nag tey. Ci biir loolee nag, gannaaw bi nga xam ne daan na toog guddi di naafila, bu defaan géem ba noppi def witram xaaj ba guddi jot, mu jóg nag taxaw di naafila bala sopp Yàlla, muy ñaan Yàlla na ko Yàlla boole borom jamono. Ci loolee nag ndeysaan moom mu ngi nekkoon ci tarixa tijaani ya, ndax ay baayam ñëpp ci loolu lañ nekkoon. Waaye nag bu morom mi daan dem di wàlli li ñuy wax sawru ba, moom daawul dem. Moom da daan toog wala mu ànd ak ñoom bañ gis ko dem ba sori rek, mu dëppaat ñëw continuer jaamu Yàlla. Ba ab bés nag ci bés yi mu toog gént ñu def ko ci mbax mel lañ ko sànni ci àllu Bawol bi. Bi nu leen la gis ci àll bi, dafa gis ci àll bi sàllañ si weex tàll, mooy beeñ bi.
Beeñ, waaw.
Ñu koy wax gànnus. Mu gis it la ko wër yëpp doon ay garab yoo xam ne garab yi dégg la. Xam nga Saalum seen garab yi bariwul garabu dégg. Léegi nag mu toog laaj ci, ñu ne ko lii de Bawol lay war a doon, ndax àll bi ak suuf si nga wax ni suufu Bawol la. Kon ngay seet foofu la nekk. Ah, mu toog nag, loolu gént na ko ay yoon yoon, ba ab bés nag mu ne yaam damaa bëgg a dem nag seeti kilifa gu baax googu. Mu ñëw nag ba Gosaas, ñu ne ko Kooku mu ngi Njaarim te mooy Xaadimu Rasul. Bi mu ñëwee foofu ci Njaarim nuyuwanteeg moom, mu ngi tuddoon turu Yaradal yooyu ñuy wax comme Sabota Sall, nga xam ne sax benn doom la woon ci yaayam, ndeysaan.
Mamor, kon turu Yaradalam Sabota Sall la tudd.
Sabota Sall. Bi mu ñëwee nag, wax sëñ Tuubaa jox ko loxo, ne ko tur wa, mu ne ko Sabota, mu ne ko Ahmadou Sall.
Allahu akbar. Ah, kon sëñ Tuubaa moo soppi tur bi.
Waaw, ne ko Ahmadou Sall.
Tuddee ko Ahmadou Sall.
Waaw. Ci Mu ngi tuddee Ahmadou Sall nag, nekk ak moom ci kër gi ab diir.
Allahu akbar.
Ni sëñ bi daan def, daan na defare ay nit. Xam nga tarbiya mooy jël nit, formé ko, defar ko ba mu sell ba set, man defare nag. Léegi nag bu keneen ñëwaatee, léeg-léeg muy jël si ñooñu jox leen comme ñu nekk jawrinam, di ko toppatoo pour yar ko, tarbiya ko, tarxee ko, ba def ko muy taalibe, ba def ko muy ko sell, ba yéegal ko ay leer yu bare bare bare. Ci loolee nag ci la ko ku ñuy wax sëñ Amadou Fall Jama nag ñëw ci kër sëñ ba. Ba ñëwee, sëñ bi boole ko nag ak moom. Ne ko kii nag laa la booleel, bu la gërëmee gërëm naa la.
Allahu akbar.
Waaw, sëñ Tuubaa ne ko bu la kii di Amadou Fall Jama gërëmee, man gërëm naa la. Mu nekk fa nag di ko liggéeyal, di tarbiya 7 at. Ba 7 at yi matee nag, ci lañ ko yeewi, ne ko nag demal fu ñuy wax Latmingué. Latmingué nag boobu mën nañu wax sax daal nekk miinu ko wala xamu ko. Dañ ko ne fa nga bàyyi ko woon bi ngay ñëw, bul fa dellu. Waaw, fa nga bàyyi ko woon bi ngay ñëw, bul dellu foofu. Waaw, mooy na nga dem Latmingué, boo demee ba ca Kaolack, ci pom bi na nga xool penku, da nga gis garab gu mag, garab googu garab gu xamtu la. Mooy garab goo xam dafa nekkoon symbole, nga xam ne boo taxawee Kaolack da nga koy séen. Ne ko foofu mooy doon sa dëkk, soo demee nag foofu lañ la sampal kër. Wax ko nag, wax ko lu bari lu mu ko wax loo xam ne xëy na duñ ko mën a waxale nag ci kii bi, ndax dafa am ñu mu concerné ak ñu mu concerné wul. Waaw, mu wax ko la mu ko wax. Waaw, ne ko boo demee ca dëkk ba mooy foofu lañ la sampal kër.
Waaw.
Léegi nag bi mu ñëwee fii nag, nekk moom seul koo xam ne murit la ci gox bi fii. Moom kenn képp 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 képp.
Ndeysaan.
Bi mu ñëwee nag, mu ngi wax ne, wax nañ ne mu ngi njëkk a wàcc ci ndongeen googu. Ñoom ñoo ko tegtal nag fii ci wolof yi.
Est-ce que
Bi mu ñëwee nag, mu ñëw donc am na si bokk wolof yi fi nekk de. Tegtal ko mu ñëw. Bu ñëwee mu fekk nag ku ñuy wax Baabu Soxna. ak Baabu Soxna ak Omar Soxna.
Baabu Soxna.
Waaw, Baabu Soxna, Omar Soxna nag ñooy maam yi ñoom Alaaji Bay Soxna mi ak ñoom Bay Soxna ak ñoom Mor Soxna. Kon ñoom ñooñu si boppam ñoom ñoo dalal suñu maam. Waaw. Kon nii la fa nekke woon ak ñoom. Mën nañ continuer wala am na laaj?
Aca, mën nañ continuer, mën nañ continuer, waaw.
Waaw, bi mu ñëwee foofu nag nekk ak ñoom ab diir, mu toll ci nag war a am soxna. Yàlla daf ko joxoon taar lool, jox ko daraja. Rafetoon lool sax. Moo tax sëriñam sax daan wax ne sëñ Mor Sall, sëñ ndaw ndaw ku baax, ndaw lu rafet lool.
Te nangoo liggéey.
Te nangoo liggéey. Ku neex a àndal nga. Ndax mu nekk ci dëkk bi nag, Yàlla def nag mu bëgg soxna. Yàlla dogal nag comme booba xew-xew yi, ndeysaan, lu ñuy wax mu dafa nekkoon lu bees. Xam nga nag nit ñi lépp loo xam ne lu bees la dañ ko xam. Bu njëkk sax jigéen ñi daan nañ wax la wala mbëri daan nañ bàkku nag wax boo xam dañ daan wax ne jigéen lu mu séedi séedi war a mën a jur mbër wala
wala murit.
Considération boobu lañ leen jàpp ndax xamuñu leen woon. Léegi nag dem nañ ba nga xam ne macha Allah tabaarkalla, xam nañ ne macha Allah nit ñu baax lañ, nit ñu am dignité lañ, nit ñu bëgg Yàlla lañ, nit ñu jaam Yàlla lañ, nit ñu sell lañu. Waaye xamuñu woon bu njëkk nag. Waaw, ci biir loolee nag mu toog nag bëgg soxna. Soxna nag jafe ndax ñëpp dañu koy bañ a may soxna ndax
ak gan gi mu doon wala xamuñ ko.
Ci la delluwaatee nag Touba nag wax sëñ bi ne ko man de damaa bëgg soxna waaye daal xaw naa jafe. Sëñ bi ne ko demal daal ñu la may soxna. Bi mu ñëwaatee nag ki nga xam ne mooy njaatigéem ba loolu di maam yi bay soxna ñii ak ñoom Mor Soxna ak ñoom Mbay Soxna ak Dimbali Soxna. Ñoom ñooñu tey góor googee nag moo toog ne ko man de am naa fi sax gone xale la de waaye boo ko bëggoon may la ko, muy ku ñu wax Fatou Joojo. Fatou Joojo moom nag moo jur Sëñ Mbodj Sall, sëñ Modou Sall fekk ca Kaolack, muy xalifam tey ndax ay doomam moo ci mujj.
sëriñ
Waaye it moo jur sëriñ Thierno Sall mi, moo jur ku ñuy wax Badiane Khady Sall, moo jur ku ñuy wax Badiane Bousso Sall. Waaw, moo jur bàyyi sëriñ Sall mi nga xam ne tey sama bàyyi la, waaye it moom maa ngi denc doomam tey muy soxna Aïda Sall mi ci kër ga. Kon moom ñii la fa jur mooy aawam nag mu nekkoon macha Allah tabaarkalla soxna su baax soo xam ne moom rek matoon na émission bi doon waxtaan ci ay mbiram, ci nawetam ak ni mu déggaloon borom këram. Ci loolee nag ci la toogaat ba jëmi jamono mu toogaat bëggaat soxna. Léegi dafay dem nag ci côté dëkk bi ñu wax ñii leen di fa, ndax dafa dégg benn góor Yàlla gu baax goo xam ne moom it nitu Yàlla la, nekkoon ci tarixa tijaane, nekkoon ko xam borom xam-xam la woon, ku sell ku baax. Xam nga rek ñaareel yonent dafa waxoon ne na ngeen seet fi ngeen di def seen fi na ngeen tànn, na ngeen tànn seen soxna yi. Na ngeen tànn seen soxna yi ndax soxna kat ku la ki gën a tànn la rek mooy ki la ci gën la lu baree baree bare. Tànn soxna yi moo tax mu doon tànn. Bi mu demee nag foofu gis borom kër gi waxtaan ak moom, mu nekkoon borom xam-xam comme moom. Lu mu wax ak moom mooy daf ne ko Nga dama bëggoon soxna, mu ne ko ah, am na soxna, am naa fi soxna su ma war a mën a may de, waaye nag ah, bu dee tardé moom taawut, waaye nag biir ba baax na, biir ba barkeel na. Biir ba baax na, rafet na, barkeel na, biir ba baax na, c'est-à-dire mooy njaboot gu baax mën na caa juddoo. Kon gis nga déggee li Yonent bi waxoon ne daay dinañ takk jigéen ngir ñeenti biir. Dañ takk jigéen puisque dafa taaru. Dafa taaru, nit ki ba gis ko, nopp ko, takk ko. Dañ takk jigéen tamit ngir dafa am fu mu bokk, ñu dafa bokk famille bu su baax, famille nangam, famille nangam. Waaw, des na ko takk ngir loolu. Waaye tamit des na takk jigéen ngir lanam, des na takk jigéen ba tey ngir alalam. Ndaw si kat am na xaalis wala famille am na xaalis, naa dugg ci seen biir ndax ma mën a am xaalis. Kon dañ takk ndaw si ndax dafa am ay bien, waaye daañu takk ndaw si nag ndax diina jamu am. Léegi nag yonent bi nag nee na booy tànn nag ci ñeent yi, fazfar bi zaati diin taribat yaddaak. Booy tànn nag ñeent ñi ma la wax, tànnal nag ka am diina. Mooy li ëpp solo, mooy li gën a sax, ndax njaboot gu baax dañ ci juddoo, njaboot gu jub dañ ci juddoo, te njaboot kat xam ngeen ne dañuy dimbale seen waajur ci àllaaxira. Bu dee njaboot gu baax nga am, boo fi bàyyee ko dañ lay ñaanal. Léegi nag fexe ba am ko fu baax nag, ak ndaw soo xam ne doom yoo xam buñ juddoo foofu ñu xam lu baax, foofu ñu topp lu baax, boo ñu màggee mën a doon nit ñu baax di la ñaanal, dafay am solo. Sukkandiku ci hadis bi Yonent waxoon ne doomu aadama joo xam ne dafa képp koo xam ne faatu na, sa léppam, sa lépp jeex na. Mooy sa jaamu Yàlla jeex na, amatul benn tiyaa boo xam mën nga ko defati di ci am dara ëllëg yomal xiyaam. Bopp mooy nag koo xam ne dafa bàyyi xam-xam bu ñuy jëriñoo, da nga fi bind téere wala xam-xam boo xam ne nit ñi dañ ciy jëriñoo sa gannaaw. Loolu dafay doon lu lay fekk àllaaxira sa biir bàmmeel. Wala boog da nga fee bàyyi njëmbat lu ñuy jëriñoo, lu mel ni garab wala boog lépp meññeet moo xam ne, wala teen wala yu mel noonu yoo xam ne tànk loola mu ngi dund. Bu dee garab la, tànk garab gaa ngi dund, bu dee teen la, tànk ñu ngi ciy mën a jël ndox di ci jëfandikoo ndox moomu, lu ci waay laal, garab yooyu lu ci waay laal, da ngay am tiyaaba bu la fekk sa biir bàmmeel. Ba tey ba ca des nag mooy doom ju baax ju lay ñaanal. Waxut doom ju lay ñaanal de, dañ ne wala doon saalix, doom ju baax ju lay ñaanal. Doom ju baax nag dafay juddoo ci yaay ju baax. Waaw, kon nag nii la demee. Moo tax nag mu ne ko biir bi rafet na, maanaam biir bi rafet na ba doonte jëmm ji ndeysaan dafa ñaaw. Jëmm ji dafa xaw a ñaaw ci zahir. Waaw, kooku nag moo jur Sëñ Abdou Sall mi nga xam macha Allah ñëpp nag nañ ak baaxam. Foo ko tudd rek ñu ne ku baax la. Waaw, foo ko tudd ñu ne ko sell, foo ko tudd ñu ne borom xam-xam la, foo ko tudd ñu ne ku daan boole ay mbindeef la, ku daan boole ay nit la. Naka noonu moom Seynabou Thiam moom moo jur Sëñ Abdou Sall, moom jur ku ñuy wax Badiane Ramata Sall, moo jur tamit ku ñuy wax Baye Ndiog Sall, Baye Ibra Sall, macha Allah tabarakallah. Moom nii la demee ak ñoom. Kon loolu wane rek ne Sëñ Tuubaa bi maam Amadou Fadiama Niang moo ne boo demee daañu la mayaat soxna. Mu toogaat tuuti am soxna suñuy wax maam Aram Gueye. Maam Aram Gueye nag ku ko xam, xam maam Ibra Gueye. Maam Ibra Gueye nekkoon xaritu sëñ Mor Sall lool. Bëggoon sëñ Tuubaa lool sax, macha Allah tabarakallah. Waaw, bëggoon sëñ Tuubaa lool it nag. Waaw, moom moomee nag rakkam ci mbokkal ndey ak baay dafa dogaloon, Yàlla dafa dogaloon mu daan tawat, tawat su xam ne tawat su xaw a doy waar tuuti, su metti ndeysaan. Waaye nag ñu ne nañ ko ko andil mu koy faj. Ñu ko fajee, Yàlla def mu tànne ba jëmi jamono, ñoom xelaat nag ne nañ ko ko may. Nii lañ ko ko mayee, gis nga mu am ñetti soxna. Ñu toogaat ab diir, beneen koo xam ne ab cheikh ak murid la woon, koo xam ne moom moomu moom mook sëñ Mor Sall ñoo bokkoon di tarbiya ci kër Amadou Fadiama Niang ci Touba. Léegi nag tarbiya googu nag moo leen tax ñu xamante ne nekk ay bokk nag, moom it mu may ko soxna ku ñuy wax Mariama Jànq. Mariama Jànq moom tey moo jur kii ñuy wax Badiane Fat Sall. Amoon nag yeneen doom yoo xam ne sax ci ñoom bokkoon na ci ku ñuy wax Thierno Sall, xam ne Baye Thierno mii tey baayam tuddee na ko doom, muy lu yéeme. Baayam moom tuddee na ko doom.
Lu yéeme.
Waaw, soxna Mariama Jànq moo ko juróon. Kon gis nga ñeent soxna yëpp nii la ñëwee ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaw.
Macha Allah.
Kon moom ñoom noonu la demee. Léegi nag bi mu nekkee ci dëkk bi nag ak dam doon tarbiya ca kër ga, incha Allah dañ ci ñëwaat gën ko leeral.
Incha Allah, incha Allah, macha Allah. Ñu fàttali ne ñiy déglu Lat FM 96.0.
Ku mën a dugg mën naa dugg.
Waaw, léegi balaa kenn du dugg faw ñu ubbil sëriñ bi moom mu dugg, ndax moom buuxante bi da koy xaw a jafe. Mën nga ma génneel numéro la nga composé ma ko noonu. Kon ñu fàttali leen ne yéen a ngi ci seen émission Pencum L'Islam, ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp 12 heures, 11 heures jot na ba tegal 14 minutes. Ñu ngi am Serigne Moustapha Sall. Gis ngeen ni nga xamante ne bii waxtaanee nañ ko ci Serigne Mor Sall. Incha Allah bu émission bi jeexee da ngeen ko am ci cabinet Tawfekh TV, ci képp koo xamante ne bii raw na la. Ñu xool it gis jaar-jaar, waaye gis dund boo xam ne Serigne Mor Sall dund na ko fii, waaye am na ko ak tamit mbokk yi, ndax ba mu ñëwee gis ngeen Serigne Baba Soxna mi nga xam ne moo ko dalal, Ak tey ñu dem ba mbokk gi jaxasoo mu rafet lool. Kon loolu lu am solo la. Xam naa dañuy jéem a jot sëriñ bi, bu ko defee mu sànni ci ay kàddu, bu ko defee ñu ubbi ligne bi incha allah bi. Xam naa daaw da ñuy yëkkatil tuuti xasida, bu ko defee ñu ñëwaat léegi incha allah ci jotaay bi incha allah.
للمسلمين ولكل مسلمة نور الذي أتبع سلما هم الذين في الجنان يخلدون وهم بما يسرهم مخلدون مناهم توابل الاستلاب.
Xaar, salaamaaleykum. Waa kay mbokk yi, ba tey ñu ngi ak Serigne Thierno Sall ci plateau bi. Serigne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu bàyyi la nga nuyoog ñuy déglu. Allo.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di ko dalee ci rajo bi nga xam ne ci ngeen nekk tey ba lii li nga xam ne jàppandi na jàppandi. Ah, rajo bi ki nga xam ne moo ko def muy Demba Jaxate, day Basiru Jaxate. Ah, moo yombal lii. Kon ñu ngi sant Yàlla, di ko ñaan Yàlla jàppale, gën ko jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Jàppale leen yéen ñi ànd ak moom ba lépp lu ngeen bëgg ci rajo bi mu romb ko.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi sant nag sëñ Moustapha moomu nga xam ne Yàlla def na borom xam-xam la, borom gëstu la. Borom xam-xam la, borom gëstu la. Kon sant nañ ci Yàlla bu baax, ndax sët bu toog Yàlla jox ko xam-xam boo xam ne yaatu na. Mu mën a waxtaanee maamam. Te lum ci wax muy dëgg. Ah, loolu doy naa sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Ak yow mi nga xam ne toog nga foofu ngeen nekk fi. Ngay sët, muy sët. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sant nañ ci bu baax.
Alhamdulilah.
Ah, noonu mu ko waxee. Noonu mu ko waxee day ñu la demee. Ndax sëñ Amar Sadio Mané ci boppam. Doon naa ko wax ne doom neex ngay ànd ak.
Ndeysaan.
Ndaw lu nangu te rafet. Ndaw lu nangu te rafet. Moom la ko Yàlla defoon. Moom la ko Yàlla defoon. Ah, Yàlla it def na ci jaamu Yàlla ak bëgg Yàlla, bëgg yonent bi. Ci la nekkoon. Ba Yàlla dëppale woon na ko ak kilifa yi fi nekk yëpp. Kilifa yi fi nekkoon yëpp di waxoon naa ñoom. Ndax Yàlla lañ bëggoon, ma bëgg Yàlla, ñu ànd ci Yàlla, ànd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulilah.
Kon loolu Yàlla defaloon na ko. Yàlla defaloon na ko. Mooy ñun fi fekkoon. Te booba Cheikh Sidi Yaayaa ngi fi. Jaasaan. Booba Alpha Jaa ngi fi. Cerno Siré ngi fi. Ak ñeneen ak ñeneen ak kilifa yi nga xam ne nekkoon nañ ci. Ah, bokk ak moom ci dëkk yi. Ci ay kilifa ci aada. Di bay Samba Kumba Juuf ba suñ baay. Di bay ak Birame Njaay. Di mbaando ngeen ñooñu wax. Ak njaaba ngeen ñi nga xam ne ñoom ñooñu jox gerte. Suuf.
Seen jàkk la. Waa Njaabu ngeen ñi nga xam ne tey bu ndaw Njaabu moo fi xaw a def de nekk ak ñun, na mag ñi àndoon ak ñoom ak suñ baay, ñu àndee ko ak moom. Ak ñi nga xam ne tolloo nañ te nekk fi. Mag ñi fi nekk ñëpp jubóowoon naa ñoom. Alhamdulilah, loolu sàmm de Yàlla defaroon na ko ba defal na ko. Mag ñi fi nekk ñëpp, ñu fi nekk ñëpp ñu tolloo, ñu dëppoo ak ñun. Kon loolu sant Yàlla la. Alhamdulilah rabbil alamin. Wax ji du mën a gudd, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax. Te sant sëñ Moustapha. Di rafetlu xam-xamam. Di rafetlu xam-xamam. Di la sant yow moom nga xam ne Yàlla mu ngi la teg foofu.
Ndeysaan.
Te matee nga ko, te nga matee ko bu baax a baax a baax. Alaaji Modou Sall. Xëy na bu jotee dana woote, ndax woo naa ko, wax ko li nga xam ne moom nga waxoon. Incha Allah, nee na maa ngi seet ne mën a mu ko jàpp, waaye dana, incha Allah, bu ko jotee dana fi woote. Gërëm nañu, sant nañu. Gërëm nañu, gërëm nañu, sant nañu. Yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ci at mu jëm nag. Ci at mu jëm. Man toog naa benn bés. Soxna soosu nga xam ne. Soxna soosu nga xam ne mooy Fatou Jooju moomu. Ma saa wax. Dafa ma sax benn bés mu ne. Dafa ñëw fekk sama baay. Muy nelaw. Mu ne asalaamaaleykum. Ba mu kii nag daal di yeewu nag ñii paase yaakaar nga maa nga woon àjjana.
Allahu akbar.
Maa nga woon àjjana.
Ndeysaan.
Maa nga woon àjjana. Xam nga suñ borom bi loolu mooy nga xam ne am na ñoo xam ne bala ñuy génn àdduna dañ gis seen kër ci àjjana. Bu leen génn àdduna dañ gis seen kër ci àjjana. Mel na ni loolu Yàlla defaloon na ko. Ndax man suma yaay moo wax lii. Donc ne mu ne ko ay waay Fatou, yaakaar nga ma maa nga woon àjjana. Mu ne ko ay waay bu ma xamoon du ma la yee. Mu ne ah ni ko ne danaa génn, danaa xay foofu. Benn saa yi yow. Waaw, kon nag alhamdulilah rabbil alamin, yal na Yàlla suñ borom defal jàmm.
Amiin, jërëjëf Sall.
Nam dundee woon ci lislaam. Nekk ko ci lislaam. Bëggu doon dara lu mooy Yàlla ak yonent bi Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Xiir ci ay njabootam. Ci njabootam loolu la leen xiir, bëggu doon ñu nekk ci lenn lenn loo xam ne lu jaamu Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Jàng jaamu Yàlla. Ni ko Moustapha waxee rek, loolu la bëggoon ci njaboot gi.
Macha Allah.
Loolu la bëggoon ci njaboot gi. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla mi nga xamee ne Yàlla jox na ko ci ay doom, jox ko ci ay sëtam yoo xam ne fa tabarakallah.
Baax na, jërëjëf.
Fa tabarakallah, sant nañ ci baax a baax.
Alhamdulilah, jërëjëf Sall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Thierno, macha Allah. Kooku sunu kilifa la, waaye tamit doom la ci kilifa gi ñuy waxtaanee, macha Allah, tubaarkalla. Di wax rek ne ni ñu ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, maanaam waxtaanee démb dafa am solo. Ndax dafay tax ay diggante ratax.
Wallaay ndeysaan.
Waaye dafay yéwénal baax, dafay tax kenn ku nekk nga xam ni nga koy jàppee. Loolee nag mu junj léegi ci suñu diggante ak Njaabu Ngeen. Danaa ci ñëw tuuti nag.
Incha Allah.
Di wax ne ñoom ñooñu tey ñoo moom suuf si ñu dëkk tey. Waaw, ñoo moom suuf si ñu dëkk tey. Ñu nekk ñoo xam ne tey ñooy suñu njaatige ci dëkk bi, dem ba nga xam ne sax ak bokkoo dafa mujj am ci diggante bi. Ci jëflante gu rafet. Bañ mujj ne doon ay mbokk, doon lépp, wax dëgg Yàlla. Muy loo xam ne dañu ko fekk nag ci suñuy baay di ko dox ak ñoom. Tey defe nga Njaabu Ngeen, defe naa ñi ci mag, yaakaar naa tey da ngay jël bay bu ndaw.
Bay bu ndaw
jëm ci bay bi ji doyen. Defe naa jëm ba tey ci kalifa yi daal, macha Allah, tubaarkalla, maam Biram, ñoom ñëpp tubaarkalla. Jëm ba ci sunu wóolere bi, ndeysaan, Biram Sakko, macha Allah, nekk koo xam ne tey bu yëgoon li xam naa dina ko déglu, ku bëgg taarix la, ku bëgg histoire la. Waaye di xam le ne rek taarix buñ koy tudd, ni ñu ko waxee rek, kenn ku nekk ña ngay dundal dafay am relation bu dox seen diggante. Ba mënuñ laa tudd mukk te tudduñ leen.
Wallaay ndeysaan.
Ngeen xam ne tey bi mu ñëwee fi ñu ko njëkk a may mooy foofu marché. Marché bi noonu. Ci dëppoog pharmacie bi. Pharmacie boobu ngeen di gis. Guy gu mag googu moo nekkoon këram. Soxnaam suñuy wax Aram Gueye. Ci biir ëttu àllam la nekkoon.
Gannaaw nag guy gi ci jëm boppam biir ëttu àll Aram Gueye la nekkoon.
Voilà, ndeysaan, ndeysaan.
Est-ce que
gannaaw bi ñu demee nag ba xam ne ñu ngi def escale nag.
Ci dëkk bi, marché bi yooyu, ci lañ ko ne nag na puus.
Kon buñ demee ba foofu noonu doon fajeekaay, kon du hasard.
Ah, déedéet, déedéet.
Ndax ki doon faj ruu yi fa la nekkoon ba tey kii faj yaram yi nekk fa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loolu baatin la.
Tubaarkalla.
Macha Allah.
Bi loolu amee nag, ci la comme ndeysaan Farba Bijji moomu nga xam ne, xam nga Biram Sin Jaamu, maam Biram Sin Jaamu, moom Farba Demba Ndaw, naka Ndong, naka noonu Farba Bijji Jaamu mi nga xam tey moo ko dogal fii ñu nekk tey, ànd ak moom ba fii nag, ne ko may nañ la lii yëpp, toogal ak ñi nga àndal. Mu dëkk nii, dëkkee nii, fekk mu nga àndoon nag magam rek, koo xam ne xaritam la woon, wala la woon, di maam Mbandiaye Guèye. Macha Allah, nga xam ne tey moom meññ ngeen gi tey, meññ Babou Tuuti, bay Babou Tuuti, bay Modou Guèye ak ma ay rakk mi fi nekkatoon. Mu nekk ñoo xam ne ay mbokk la ñu masa ànd te mosuñu tàggoo. Benn famille la, ñoo bokkoon dëkk foofu tey ci marché bi fi may wax noonu. Waaye ñu ñëwaat dëppaat, ñu ñëwaat nag dalaat fii. Bi ñu dalee fii nag, gis ngeen tool yi ñu nekk yëpp, tool yi njaabu ngeen la. Kon ñoom ku la jox tool, jox la nga dëkk, amatoo dara loo ko mën a fay.
Wallaay dëgg la.
Moo tax nag man su may dox ba gis ku sant Jaabu nga rek, dama koy jox cër. Cër bu yaatoo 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 yaatu, jël dagg tool jox ñu aussi. Kon nii macha Allah, ñu ngi nuyu mboolem ko sant Jaabu.
Macha Allah.
Di reconnaître nag action bi nga xam ne seen maam defaloon na ko suñu maam, te ba tey ñu ngi dund ci seen suuf.
Macha Allah.
Waaw, kon ñu ngi leen di sant baax a baax a baax.
Noonu am na solo.
Waaw rek noonu jamono boobu nag moom ku ñu wax Samba Kumba. Moom moo nekkoon borom dëkk bi, ku ñu doon wax Ahmed Saloum Sow, mi nga xam ne mooy doom ci Mbutu Sow. Moom moo nekkoon chef de canton bi. Waaye ci wax la ne rek, sëñ Mor Sall ku jub la, ku baaxoon la, ku ñu wóolu woon la. Ahmed Saloum mi nga xam moo nekkoon chef de canton, moo xaajoon dëkk bi. Waaw, jox ko ko. Te booba dëkk matoon daanaka 100 kër ak 20 kër. Waaw, liñ ko joxoon nag, ndeysaan, mu ne ko lii nag soxlawuma ko. Maanaam biñ ko joxee ne ko dañu xaaj dëkk bi jox la ko. Moom dafa ne Ahmed Saloum, lii kat man soxlawuma ko. Xam nga palte ku ñu fal dara, lu mel ni ñu ne jiital dëkk bi wala jiital gox bii, jiite teg mbaalam bépp nga jiite ko. Moom mu ne lii moom soxlawuma ko. Ahmed Saloum daf ko ne lii kat ca kaw la bàyyi ko. Maanaam du man maa la ko def. Maanaam li mu ko bëgg a wax mooy ci gouverneur bi nekkoon Kaolack jamono boobu moo joxe ndigal, gannaaw mi defee seen enquête ba gis ne kii ma mérito na ko, ñu ne ko mo kon dañ lay jox genn wàllu dëkk bi, mooy li fi teg mbaalem nii jëm noonu yëpp, macha Allah, tubaarkalla. Booba nag moom sëñ Mor Sall da bëggutoon loolu. Ndax dane lii ak palte la, te it damay bañ bu ëllëg ëllëgee samay doom di xëccoo ak palte, maanaam bëgg ku leen fal ci mel noonu. Te man lii andiwut ma fi, li ma fenn muy Yàlla ak jàmm Yàlla ak gindi nit ñi bëgg a dem ci Yàlla, ma ànd ak ñoom dem ci Yàlla, waaye nag àdduna indiwuma fi. Ci loolee nag moo taxoon ku ñuy wax ndeysaan maam ma soxna mii nga xam ne moo doon rakk ci Faatu jooju mi nekkoon soxnaam tey, te mooy nijaayu sëñ Cerno mi, ak ku ñuy wax Souleymane Sall mi nga xam ne doomu magam la woon. Ñoom ñooñu nag ndeysaan dañ ko bëggoon lool mu jël loolu ñu ko jox teraanga boobu, ndax cër la, ndax kenn ku ne xam na ne la ciy juddoo ci ay njëriñ dafa bari.
Te baal ma fàttali ñuy déglu ne yéen a ngi ci seen émission Pencum Lislaam, ngeen ko am aljuma bi jot bu 10 heures jotee jàpp 12 heures. Ki ñu dégg mooy Serigne Thierno Sall wax na sànq, xam naa danañ jéem a xool tam ak Serigne Mamadou Sall ni ñuy fexee ba jot ko moom tam. Bu jàppandee moom tam, bu dee yor na suñu numéro rek, mun na woote ci suñu numéro. Ñu xool incha Allah ni ñuy fexee ba mu àddu ci. Mamadou Thiam tam mu ngi lay yónnee suñu, xam naa moom tam bu wootee rek dana déggante ak yéen. Bu ñu demee ba ci kanam tam danañ leen ubbi ligne bi. Ngeen def 33 910 15 80 incha Allah. Ay bisimilah.
Macha Allah. Kon nag ci misaal rek, moom mu xamle ne palte doonut lu mu bëgg, ndax bu ci nekk bu ëllëg ëllëgee daw li mu bëgg ñu dund ci lislaam, dundee ko dox ci yoonu lislaam, mën naa am mu rëcc leen. Moo tax man nag bëggutoon loolu. Lii nag moo loon taawam ba sëñ Abdou Sall mi nga xam mooy sama waajur. Dafa am ay jamono yoo xam ne bi ñuy sos coopérative ba ca Sanc Baaba, dafa bokkoon ci conseil yi. Te conseil yi bu njëkk jamono boobu dañuy wax ne conseil bu nekk war naa joxe barigo gerte. Ngir lan? Ngir ñu mën a am jiw. Waaw, ngir ñu mën a am jiw bu ñu leen mën a jox. Waaye nag moom sëñ Sall, sëñ Abdou Sall mi joxe woon na sax wàllam. Bañ nomee ko mu nekk conseil. Bokkoon ci nga xam ne képp koo xam ne conseil nga, da ngay joxe barigo gerte. Waaye moom nag ci biir loola ba sa déwén sa jotee nag la toog wax ne nag lii daal vraiment soxlu moo ko, man daal delloo naa sama wàll. Mu ngi xalaat la bàyyam waxoon ak li bàyyam waxoon ne su ma nangoo palte gi samay doom loolu la ñu xam. Moo tax sëñ Abdou Sall dem ba ci biir ñu falaat ko mu lànkaat loolu.
Kon tey man Malick Sall mii sëtam su ma demee bay xëccoo ay palte, kon xaw ma lu xew.
Waaw, doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Kon ci biir loolu it bu ñu ñëwee tuuti dañu ñëwaat waxaat ci dëkk bi rek. Ndax dañu wax ne dëkk bi, man damay wax boog ne dëkk bi dëkk ñu am sens la ñu. Dëkk bi dëkk bu am sens la.
Ndax dëkk boo xam ne mboolem tariix yëpp dañ faa nekk. Xam nga loolu yombul ci dëkk. Te ku ci nekk rek nekk ci sa ruq di bay ci yoonu Yàlla, di bay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ko jaare nag ci sa kilifa. Tey bu ñu xoolee tey masalan ni fi nekkal murid yi tey, jamono bii tey wala jamono booba sëñ Mor Sall la woon, ay ndawam tey nekkaat ko. Nga demaat fële ndeysaan ci tukulóor gi ku ñuy wax maam Alpha, nekkoon alim bu mag a mag a mag boo xam ne ku ñëpp xam la. Alpha boo ko déggee ci tukulóor mooy borom xam-xam. Waaye baatu arab la nag bu ñu jël dagg ko wàññi ko.
Alpha.
Alfahim mooy aji xam ji. Waaw, moom Alpha borom xam-xam mag a mag nekkoon ci tukulóor yi. Naka noonu suñu Baye Thierno Siré. Waaw, moom it ñoom ñaar ñoo bokkoon nekk foofu.
Moom dalal nañ fi Thierno Amidou ak Cheikh Omar. Ñu waxtaanee ko di waaj deuxième partie bi.
Macha Allah.
Kon sëñ Thierno, ñu ngi xaar deuxième partie bi balaa sëñ Moustapha di ñibbi, incha Allah.
Macha Allah, am benn problème. Léegi nag ci biir loolu ñuy toogaat, ñu wax Cheikh Sidi Yahya Kunta. Di borom xam-xam bu mag bu sell, borom baatin, borom wilaya.
Moom tam waxtaanee nañ plateau.
ñëpp xam ko Macha Allah, kooku tamit ñoom ñoo fi nekkoon. Kooku di bay ci waaram. Muy sens bu rëy, kooku sax dem na ba nekk xalif général de Ndiassane. Kon dëkk bi wax dëgg Yàlla am nañ jëmm joo xam ne mujj na doon xalif général de Ndiassane. Lan la kon dëkk bi damay wax ne ñoo am sens. Yàlla defi tamit nag dëkk bi yooyu yëpp nag ku ne nag yaa nga sa tool ba ngay bay. Respecté ko, bëgg ko lool it nag. Waa Medina Baye tamit ñu ngi fi, macha Allah. Murid yi, xaadir yi, ñëpp, waaye ku ci nekk yàqal la dara nag ci sa diggante ak sa morom. Murid moom murid la ba ñëpp xam ne murid saadix la. Mu ngi koy dund. Tijaan bii xam nañ ne tijaan saadix la, mu ngi koy dund. Nekk noonu xaadir bi te nag yàqul ci diggante bi dara. Ba tey lii it may la gu Yàlla may waa Latmingué. Waaw, kon yooyu yëpp wax dëgg Yàlla il faut ñu di ko leeral ndax nit ñi
Ba ci sax boo ñëwee ba ci jumaay Càlleen tey, amul kii lii la moo fay jiite wala laa la. Ñëpp fi am cër, tarix bu nekk fiy jiite. Loolu it moo tax ba ma déggee benn rajo Dakar ndeysaan di waxtaan naan jumaa joo def nangam nangam. Ma ne ma woote ne ah ñun de suñu jumaa fële ca Saalum. Dëkk bi ñuy wax Latmingué di Serigne Thierno Sall moo fa ne. Nekk fa Serigne Touba, waaye tarix bu nekk ay jiite ci jumaa bi ne ma ah kon de boo ne benn doone ñaar.
Waaw, loolu lañu fekk ci dëkk bi. Ndax loolu sëñ Abdou Sall mi nga xam ne moom moo wuutoon sëñ Mor Sall bi mu ñëwee. Bu ñu defee jumaa. Nu mu def, dafa jël moom sax falul boppam ne sëñ Thierno Sall mi moom la def premier imam. Daal di jël bay bu jàllu teg ca. Mu nekk fi nekkal xaadir yi. Daal di jël Omar Lo teg ca. Nga xam moo fi nekkal aussi, bokkoon na ci boobu Babou Sène, macha Allah, ma ne kon mu xadd baay moom it nekkoon na ci jawrin yi. Ba tey ji sax defe naa kenn gën ko féetee kaw ci ahlu tarixa tijaani yi fii tey ci waa Baye Niass yi tey.
Nekkoon na président Ansaaru-Din bu
Ba yàggaat mu jëlaat ku ñuy wax kii nga xam ne moo di suñu Baye Sidi Touré. Def ko jàkk. Kon defe naa jàkk ñëpp a ci nekk. Waaye noonee la amoon nag ci jàkkay maam wala Baye Thierno Siré Male, ndax bañ ko defee suma maam sëñ Mor Sall daan na fi jiite. Waaw, kilifa yëpp daan nañ fa jiite. Waaw, xanaa sëñ Sidi Yaxya daan na fa jiite. Kon jàkka ji bu ñu ko defee mbooleem tarix yëpp ñoo fa bokkoon nekk, ñëpp di jiite. Kon lii lu ñu fi fekk la, lu yàgg la. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Xanaa kon dañuy.
Macha Allah, léegi nañ la bàyyi nga soufflé. Su ko defee ñu ubbi ligne bi ci 33 910 15 80. Daaba ku ñëw rek dugal ko 33 910 15 80. Tey ñu ngi waxtaanee Serigne Mamadou Sall. Xam naa tam bu dee Mamadou Thiam yaa may dégg, mun nga jaar fii, bu dee foofu day jafe. Incha Allah ci 33 910 15 80, auditeurs yi mun ngeen dugg foofu. Bu ko defee ñu dalal leen, ngeen dalal sunu gan gi. Aywa, Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakatu.
Ah, mon consultant.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa lay dalal ziar bu baax a baax, John.
Di amaat mbégte rek.
Alhamdulillah.
Ci sëñ Moustapha moo nga xamante ne muy wax histoire bu am solo.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Boo xamante ne ku ko déglu da ngay xam ni kii la muy wax.
Xam na ko.
Lu wér la. Waaw, lu wér la. Kon ñu ngi koy ñaanal yal na saa borom gën a yokk xam-xam bi.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Te gën kaa wéral.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Waaw, incha Allah di koy ñaanal tamit suñ sëriñ, suñ xarit, sëñ Thierno Sall.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moom mi nga xamante ne moo gën a léegi moom tamit ndeysaan def témoignage yu rafet yooyu. Waaw, sant daal ndax i waxtaan gi bi ma ko déggee la ma ci njëkk a jàngee mooy fii ku fi nekk di liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek da ngaa war a sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Ndax li tax ma wax loolu, li ma teewlu ci waxtaan gi. Ndigal yoonu Serigne Touba ndigal a tax mu ñëw fi.
Wallaay.
Waaw, noonu rek la demee de. Sëriñ Tuubaa ñoo ko yegal, ñoo ko yebal fii.
Waaw, kon nag bu Yàlla dogalee ñuy yëngu ci yu mel noonu. Ah, sant cant képp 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 lañ war a mun a def.
Alhamdulilah.
Mais tamit di ci jaaraat, di ci gën a laxasaayu nag, gën a xam ne.
Ndeysaan.
Boo amee lu jafe nag, lu yombut.
Danga koy téye noo xamante ne da ngay fexe ba bum la rëcc.
Wallaay ndeysaan.
Ndax lu baax moom dafa yombul. Bu Yàlla dogalee nag nga am lu mel noonu, wax dëgg fa Yàlla danga koy téye, booy wut sax ñun la ko téyele. Loolu moom dama ciy jaar rek di lancer appel waa daira Makarima Axlaax. Xam wax leen. Wala képp koo xamante ne yaa ngi doon ab murid ci dëkk bi. Nañ jéem a gëstu ji xool bu baax a baax a baax ci liñ nekk lu mu doon ak fan lañ ko jëlee ak nan lañ ko amee. Bu ko defee rek dina war a mun a tax ñu jaayante. Lépp loo xamante ne dañ ko doon def benn. Ñu xam ne waaw, liggéey bi daal wax dëgg fa Yàlla tawfeex képp la daal.
Incha Allah.
Waaw, sëñ bi moom ñu ngi koy gërëm bu baax, sëñ Moustapha, ndax lii nii xamee wuñ ko noonee.
Wallaay.
Kon bu ñëwee leeraleen ñu ko nii, day doon loo xamante ne buñ demee ba suñ Pastef yokk ci moom dina ci am wàll. Kon ñu ngi koy ñaanal yal na saa borom gën ko fee yàggal.
Amiin yaa
Koy ñaanal tamit sëñ Thierno Sall, yal na saa borom gën a wéral te yàggal ko fi incha Allah rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Di koy ñaanal képp kilifa diine yi nekk ci dëkk bi.
Amiin yaa Amiin yaa
ñi nekk biir Sénégal yëpp. Waaw, kon ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf John.
Ñu bàyyi rek jéem a teewluwaat ndax waxtaan gi def am solo lool.
Incha Allah.
Waaw, kon jërëjëf sëñ Jawrin, comme li nga wax noonu rek noonu la, moo tax wax am solo. Waaw, ci Latmingué gii de ak li ko wër moom sëñ Mor Sall lañ fi yebaloon pour mu nekkal fi sëñ Touba.
Aywa, 33 910 15 80.
Ci ndigalal sëñ Touba. Waaw, du yàgg dara sax nag. Am na bés booba maa ngi Touba. Ci kër sëñ Seex mu sëñ Sall mi nga xam ne tey mooy taaw ci sëñ Saliou.
Sëñ Saliou Mbacké.
Ma yoroon nag daaram dafa jàngale xam-xam, ay doom yu bari maa leen jàngal xam-xam. Yoroon nag daara ji dafa jàngale xam-xam, muy wàllu fiqh islamiya, langue arabe ak yu mel noonu, maanaam wàllu diina daal. Ab bés nag sëñ Thierno Sall mi ñëw Touba ne dafa bëgg a gis sëñ Saliou. Waaw, ma ne ko
Aywa, xaaral, mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sang bi, ñu ngi ziar bu baax, noo tudd ak fay wootee?
Maa ngi leen di siyaare di leen nuyu.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Yàlla barke.
Amiin yaa rabbi. Noo tudd ak fay wootee, sang bi?
Maa ngi tudd Alaaji Ba di wootee Kër Ngolo.
Ah, Alaaji Ba Kër Ngolo, waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Kër Ngolo, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu baax.
Alhamdulilah.
Waaye maa ngi bég ci benn ay moo yoo xam ne dugg ngeen ci. Jàkka yi. Ci côté tarika yi. Déglu naa ngeen ni ñu bari ñoo xam ne bokkuñu tarika, waaye ku ne jiite na. Te ma gëm ne loolu moom lu ma gëm la, loolu war na mën a nekk parce que comme l'islam la, diine ji. Boo jaaree fii ma jaar fale dara benn yoon.
Dañu daje benn dëkk la, ku nekk quartier am, ku nekk na bay quartier, mais dëkk bi nañ ko bokk yéwénal ko.
Voilà.
Benn dëkk la am benn borom dëkk, borom dëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Quartier yi nag mooy tarixa yi.
Aw ma xam-xamu njàng sax d'abord, mais su ma xalaat daal jàpp na ne loolu rafet la. Bu fekkee ne bariwul ci Sénégal it. Kon Latmingué moom
war nañ koo bari sax nag.
Te Yàlla na bari parce que comme diine ji benn la rek, Yàlla bugg nañu booloo ànd nekk benn, juboo, dëggante, di dimbalante.
Jërëjëf Ba.
Kon jàkka ji buñ fay daje ñëpp war fa tolloo, ku nekk war na fa mën a jiite.
Bu baax a baax, bu baax a baax.
Loolu daal ci kontaante boobu daal moo ma tax a dugg, maa ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla yokk rajo bi.
Amiin.
Xam-xam ngeen di joxe Yàlla na jëriñ koy déglu.
Amiin. Amiin Ba.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Di la nuyuwaat baax rek, di la sant bu baax a baax Alaaji Bakar Ngolo. Waaw, du ñëwaat rek ci diggante sëñ Mor Sall nag ak sëñ Touba.
Mais yaa ngi tolloon ci sëñ Saliou ba
Waaw, loolu maa ngi firnde rek ci ne nekk yi ñu fi nekk, dañ fi nekkal sëñ Touba. Ci ndigalal sëñ Touba nag. Muy suñu maam mi ñu jox ndigal mu ñëw fii. Ci loolu la ñu nekk, ndax dëkk bi ñun amuñ fay mbokk, moom kese moo fi ñëwoon ngir liggéeyal fi sëñ Touba. Moo xam ne dëkk bi am nañ sens. Ci biir loolu maa ngi misaal léegi rek loo xam ne sax dafa répété waat, loo xam ne ñi ko fekkee ñu ngi dund. Sëñ Thierno Sall, Yàlla dafa dogal mu ñëwoon Touba ne ma dama bëggoon gis sëñ Saliou. Boobu nag maa ngi toog ak sëtam bu ñuy wax sëñ Jili Mbàkke te mi nga xam ne mooy doomu sëñ Seex mi taaw sëñ Saliou. Boobu sama kër la ma fekk, man ñu bokkoon di jàng, di waxtaan. Ma ne ko kii de sëtu sëñ Saliou la. Kon dana yomb. Ma ne sëñ bi, su ma bàyyi ji kat dafa bëgg gis sa maam suba. Mu ne ma incha Allah suba ñëw leen. Ba ñu demee, bañ toogee ba ñëpp toog, li njëkk a wax mooy ana waa Latmingué yi. Ma daal di jóg ànd ak sëñ Thierno, ñu dem toog maag moom ak sëñ Saliou kese, ñu toog di waxtaan.
Ndeysaan.
Foofee nag la sëñ Saliou wax ne fan la bàyyi ko, ma ne ko Latmingué. Mu ne Latmingué, mu ne Latmingué de xam naa ko, xam naa Latmingué, nga xam ne kon daan na ñëw ci kër gi fii. Waaw, mu ne naka ngeen xam ngeen dëkk bu ñuy wax Kër Ali Bass? Ñu ne ko waaw. Xam ngeen Kër Ndiak? Ñu ne ko waaw.
Xam ngeen ne daan na dal, daan na fanaan kër Ali Basin ci sunu baay jooju ndeysaan, maami Saliou Sakho moomu. Si baayam sëñ Saliou daan na fa dal bu nekk biir xalifa. Waaye mun nañu su ngeen demee na ngeen jokkoog waa Kër Njang yooyu, mooy sëñ Mor Seck mii fi nekk tey. Waaw, su ngeen demee na ngeen jokkoog ñoom, ànd liggéeyal sëñ Tuubaa ci gox bi.
Allahu akbar.
Lii sëñ Saliou moom ma ko wax mag sëñ Cerno. Ñu toogaat ab diir, sa déwén sa suñ jàngi bi ñuy def suñ jàngi fii, waa Kër Njang départ fi ñoom it ñëw suñ jàngi. Ba ñu àggee ñoom it ndeke dem nañ sëñ Saliou mu ne su ngeen demee waa Latmingué yéen na ngeen ànd liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon gis nga répété waat na lii, waa Kër Njang ñu ngi may dégg, du lu tax ñu inventé. Sëñ Cerno Sall mii mu ngi may dégg.
Ndeysaan, wallaay.
Kon loolu noonu demee woon. Kon diggante sëñ Mor Sall nag ak ki ñu ko boole toon muy sëñ Amadou Fadiama Niang. Sëñ Amadou Fadiama Niang nekkoon na ko xam ne borom xam-xam la ba jéggi de, amoon wilaaya. Ba mu kawee lool it na nga xam ne sax.
Aywa, mel na ni am na ku nekk ci ligne bi laata. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, kooku sunu nijaay la.
Jërëjëf, ñu ngi siyaar.
Alaaji Pakala Caam.
Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci ndajem tey mi le.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Pakala Caam.
Sëriñ Moustapha Sall bu Cameroun mu ngi ñuy wax démb bi Latmingué, di ñu wax teyu Latmingué ci murit gi.
Waaw, mais nga bañ a aal nag, dégg nga. Non, dama koo xam ndeysaan.
Kéemaan la moo tax Sénégal tamit war nañu bàyyi di tabax ay université ba pare bàyyi borom xam-xam ñu ne bitim réew.
Waaw waaw.
Sëriñ Moustapha Sall moomu borom xam-xam la, université yi war nañ ko jëfandikoo. Mass média bi war na ko jëfandikoo.
Wallaay ndeysaan.
Damay wax rek ne Latmingué moo am chance parce que Serigne Touba la xelam daj Latmingué mu yebal fi ku tedd kookule. Waaye tamit Serigne Touba bàyyi fi waa këram ñu topp Latmingué ba léegi. Yaa ngi dégg waxtaan woowu mu waxtaan moom ak suma nijaay Thierno Sall ca néegu Serigne Saliou
Sëñ Saliou, wallaay ndeysaan.
Xam nga loolu it dafay kéemaane. May profité rek di ñaan sëñ Modou Khady Seck moom i tamit yàlla na Yàlla yàggal ko fi. Mu baax.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ku la fonk yow moomu Serigne Malick Sall.
Wallaay ndeysaan.
Ay yoon yoon.
Wallaay danañ ko seeti.
Ndeysaan.
Mais tamit Latmingué am ku gànjare ci yoonu murit. Di suma nijaay Thierno Sall.
Wallaay ndeysaan.
Lool nag.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Di ko bëgg Serigne Touba, du ko fonk Serigne Touba, du ko yar waa këram ci Serigne Touba. Ñun ñii mu yar ñu ci Serigne Touba, nampatal ñu ci moom. Moo tax damay bala maa daane damay ñaanaat émission bi ñu def ko ñaari tom parce que lii mënuñ ko tënk ci benn émission 2 heures de temps.
Xaajul, xaajul, xaajul bay jeex sax liñ bëgg a wax yëpp.
Ñu ngi demandé kon ñu defaat ko beneen Ñu am mu amaat yeneen yeggale yoo xam ne une semaine ci waxtaan.
deuxième partie. Incha Allah, incha Allah.
Ñu ngi kontaan bu baax di féliciter encore une fois de plus sunu mag Serigne Moustapha Sall bu Cameroun, conférencier. Ci vraiment ni maanaam takku gi mu takk, maa ngi ko koy message sànq ci disponibilité bi mu disponible.
Ndeysaan.
Ci yar gu mu yar ak ci générosité bu mu am. Maanaam générosité mooy tabe. Tabe ci alal am na, waaye tabe ci xam-xam it dafa am. Jëmm jooju su ko neexoon mu xam li mu xam ba pare noppeeku.
Wallaay, wallaay.
Te it du tere mu yokku parce que li koy yokk ñun xam nañ ko. Macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli.
Macha Allah, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Kon ci turu communauté murid bi yëpp ci Latmingué ak ci àdduna wërngël këpp ñu ngi koy remercier. Waaye ndaw la di ñaan Yàlla def ko mag.
Amiin yaa rabbi.
Mag mu vraiment mag mu ñu déglu, mag mu ñu déggit.
Amiin, incha Allah.
Yàlla lafal ko cat, musal ko ci musiba, musal ko ci balaa.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Xaw ma kuy fay facture bi nag, mais Serigne Thierno Sall mi génn léegi ñu ngi koy delloo njukkal. Ma ne maa ngi jégalu parce que coow li commencé na, damaa dagg mbir mi, maa ngi nii ci waar wi.
Yaa ngi école.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi ñaan Yàlla kon Yàlla def jàmm, def salaam Latmingué.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Jërë ngeen jëf et ndokkale ci initiative bi ngeen am ba ndaje moomu daal di am. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Amiin.
Macha Allah, macha Allah. Waaw,
xanaa kii de sëñ Sall bala nga continuer mooy moom école la nekk di déglu.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi tarkal la. Waaw, Pakale ñu ngi koy nuyu baax, mu ngi bind message ndeysaan.
Xam naa daa ba mën nga téye téléphone bi nag léegi.
Waaw ndeysaan, waaw, waaw, waaw. Pakale ñu ngi koy nuyu baax a baax, mu ngi ñuy nuyu, maa ngi jot message am léegi ni mu ko waxee. Mu ngi naan: "Bonjour grand frère, je vous écoute avec intérêt depuis Kaolack. Félicitations pour la qualité de la production et merci pour votre disponibilité à nous faire connaître notre histoire." Merci beaucoup, merci beaucoup. Waaw, Pakale moo wax lu day naan rek maa ngi lay nuyu yow sama mag. Di la xamal ne maa ngi lay déglu ak intérêt Depuis Kaolack. Di la féliciter nag ci qualité bi nga xam ne yaa ngi koy doxale émission bi. Di la jërëjëf baax a baax a baax ci jàppandi gi nga xam ne jàppandi nga ko. Waaw, di ñu def ñu comprendre, ñu xam suñu taarixu démb. Kon loolu ñu ngi koy jërëjëf baax a baax. Waaw, di waxaat rek ne fi ñu nekkoon rek mooy sëñ Mor Sall ba tey digganteem ak sëñ Touba.
Oustaz am na solo, maa ngi rajo, waaw.
Am koy woote.
Acca bisimilah, waaw.
Waaw, ci wax rek ne sëñ Touba si boppam mooy suñu maam jooju sëñ Mor Sall. Jaxasoo gum jaxasoon ak sëñ Touba ak ki mu ko boole sama sëñ Amadou Faye Jama Ñang dafa taxoon nag ku nekk ci gox bi fii rek da nga ko bàyyi xel bu dee murit nga, rawatina kilifa. Lii nag moo waraloon sëñ Bassirou Mbacke mii nga xam ne moo nekkoon fii ci Kaolack, sëñ bi tegoon ko fi. Nekkoon borom xam-xam di doomi sëñ Touba. Daawul def mukk ay tournée ci goxu Saalum te du ànd ak sëñ Mor Sall.
Ndeysaan.
Waaw, ndax xam gi mu ko xamoon, bu daan dem ñoo daan ànd. Ndax dafa nekkoon koo xam ne taalibe piir la woon, nekkoon ku rafet. Nekkoon koo xam ne ku mën a jàng xasida la. Moo tax sëñ bi sawar daan ànd ak mu xamoon Saalum lool, ndax fi la juddoo. Yàlla dogal nag ci ànd yooyu nag daan na ànd ak ndeysaan ku ñuy wax Maam Waly. Maam Waly mii tey nekkoon fii ci Kër Jàllaleel. Ak magam nga xam ne maam yi sëñ Abdourahmane. Ndeysaan. Bu ñu daan dem tournée daan nañu ànd ak sëñ bi. Waaw, ndeysaan, am na sax sëñ Mor Sall moo fexe ba seen diggante relation am digganteem ak sëñ Bassirou. Bokk na tukki yooyu sax nag. Ab bés sëñ Bassirou def na xar baax. Def na kéemtaan ci ànd boobu moo doon ànd ak sëñ Mor Sall. Dañoo mas a jóg di am fu ñu doon dem ci Saalum def ay tournée. Bi ñu dëpp nag ba ñëw tolloog Caawando. Ci la sëñ Bassirou nag, Yàlla dafa amoon baatin, dafa xamoon. Mu ne ko: "Sëñ Mor de, dama lay wax nga dem dëkk ba, dellul sa dëkk, dellu Latmingué. Waaye nag yeewuma la, dellu Latmingué, après boo paree na nga ñëwaat fekkaat ma Kaolack." Ndeke booba ndeysaan nijaayu wala boobu may wax di maam Mbandiaye Guèye. Ku santoon Dramé, nijaayam la woon, ku baaxoon, nekkoon fii ci kër maam Mandiaye. Boobu mu ngi feebar ba toll ci sukuraat bu méttee méttee métti. Maam Mandiaye nag amoon tiis lool ak jaaxle lool bu fekkente ne nijaayam jooju gaañoon te sëñ Mor Sall fekkeewu ko. Ah, lii dina doy waar lool, sëñ Mor Sall dem na, kii toll fi bu wàcc liggéey, nu ñuy def?
Te ndeysaan moo tax jamono yooyu amul téléphone.
Déedéet, waaye baatin amoon nañ téléphone baatin, amoon nañ téléphone baatin. Bi sëñ bi ñëwee toll wax timis rek, Mama Ndiaye gis ko rek, ca la waa ji dog, ca la suñ maam jooju daal di dog. Mu defar ko, jullee ko, mu xëy nag daal delluwaat nag Kaolack. Xam ne kon loolu xar baax la. Sëñ Mor yëpp bàyyiwuma la, waaye dama lay jox nga dem sa dëkk ba pare nga fekkaat nekk sëñ Bassirou loolu la yëgoon.
Xam ne yëg na ne am na lu nar xew ginnaawam. Am na ku doon xalaat ne jafe-jafe Bu diw faatoo te fekkee ku ko.
bu baax a baax a baax a baax. Ndeysaan, ndeysaan.
Macha Allah.
Sëñ Mor nag ci bu ñuy wax misaalam ba tey, ni mu gëmoon sëñ Tuubaa ak ni mu ko doon toppee ak ni mu ko doon liggéeyalee ba tax ñu yebal ko fii, dafa am yu bari yu ci am. Xam nga ba ko sëñ bi ne ko bu la kii gërëmee rek maa la gërëm. Mu taxaw kooku, te kooku nekkoon doom yëkk ak doom balu ci sëñ Tuubaa. Àggoon ci xam-xam ak baatin ba nga xam ne dafay dégg lu ne ci baatin, xam lu baree baree bari.
Wallaay ndeysaan.
Ba nga xam ne sax bi sëñ bi woote sax moom dafa noonu du ñëw, ndax jàppoon ne àgg na fi mu war a àgg. Ndax ne ko lu ngeen di dee rek suñu borom maa ngi koy dégg. Ma toog, sëñ bi ne ko dégg Yàlla de fekkee ko mooy ñu boole la ci mooy li ci gën.
Wax dëgg Yàlla.
Ci loolu nag ci la ñëw nag sëñ bi mu ñëwaatee nag mu ne sëñ bi ne ko dama lay tas takkaat la wala dama lay yokkal. Mu ne ko tekki ma takkaat ma, maanaam mooy li nekkoon ci man dindi ko ba mu set wecc. Waaye boo paree nag nga defaraat ma li nga ko bëgg a def. Su fekkee nekkoon na xafisul alxuraan, waaye bi mu ko defee noonu mënatul moo ko sax fatiha. Gannaaw nag sëñ bi sol baatin ba nga xam ne macha Allah moom rek nag la sëñ Tuubaa waxoon ne ko dee ma ñaanal su ma fi bàyyi ko.
Allahu akbar.
Moo tax mu dëkk loo ko fi mu dëkk te di kër ñang. Léegi nag seex bu sëñ bi yeewee rek da la naan demal ci Amadou Fall mu ñam, Amadou Fall Jama ñang mu ñaanal la. Amadou Fall Jama mu Jama ñang moom nag moom la sëñ Tuubaa dénkoon Saalum. Nekk boole naa la ak Saalum bi di ba fan ñu Saalum, mu nekk boole naa la waa Saalum. Li ma waral nag tey ñu baree bari ci Saalum Saalum yëpp ndeysaan ajoon ci moom. Waaw, Pakala Thiam moom doon wax ba tey ñu ngi wax rek ne moom it kilifa la, ndax maamam maam Masayar dafa bokkoon ñi daan ànd ak sëñ Mor Sall daawuñu tàggoo. Ñoo daan bokk di julli fii ci jàkka ji korité. Maa ngi yoroon naa sax seen photo boo xam ne ñoom ñoo ko àndoon. Kon moom it bu amee taalibe gi mu am tey daf ko doon noonu démb. Waaw, kon nag bu nu ñëwaatee tuuti rek ci doxalinu sëñ Mor Sall. Ci ni mu heure bi dafay bëgg a jot.
Waaw, des nañu 5 minutes.
Ah, kon nañ bàyyi ñi ba ñi war a dugg duggaat.
Léegi mën nañ xam tamit ba xam kañ la génn àdduna.
Waaw, mun nañ wax nag ne mu ngi génn àdduna 1971.
1971.
1971. Muy génn àdduna nag, ku ñuy wax Papa Ndeye Thiam ci la juddoo woon, ñu tuddee ko ko. Papa Ndeye Thiam doomu Simbo.
Kon normalement war naa gis ay sëtam kon.
Ah, loolu kay xanaa man mii sax, loolu kay weesu na gis sa ñoom Baye, sa Baye sax war na ko xam. Baye Bassirou war na xam, sëñ Mor Sall xam na ko sax nag.
Ndeysaan.
Waaw, ñun ñi nga xam nag ñoo juddu gannaaw ga. Waaye moom yàgg na fi sax nag, yàgg na fi loolu ndax màggat la woon.
Macha Allah.
Waaw, màggat la woon.
Mais émission bi, sëñ bi, xam nga ne dina am deuxième partie.
Bu baax a baax, ñu mat yu bëree bëri diggante sëñ Mor Sall ak sëñ Touba, yu bëree bëri la indi wuñ ko.
Léegi deuxième partie bu waa yow yaa koy jàpp, ndax man xam naa sa temps te sonal naa la.
D'accord, baax na ñoo
Kon bu ñu amee benn auditeur ñu jël ko ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Ndeysaan, maa ngi nuyu ñi nga xamante ne bi ñu ngi ñuy déglu ñëpp. Yaakaar naa ne tey moom ñëpp danañu kontaan. Lat FM, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ok, ñu ngi kii de daa mel ni ba Papa Fall la.
Wallaahi, Papa Fall la.
Ah waay, sëñ Fall, sëñ Fall, sëñ Fall, ñu ngi lay nuyu waay, taalib bi fii la ngi noonu, ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Wallaahi ndeysaan, Yàlla yàggal la fi baax nag.
Amiin.
Maa ngi leen di siyaare bu wér.
Wallaay, ñu ngi lay delloo ziar baax a baax.
Baax.
Maa ngi kontaan naa bu wér a wér a wér.
Wallaay, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Alhamdulilah.
Alaaji Malick. Maa kontaan ci yow.
Alhamdulilah, alhamdulilah Fall.
Yal na la Yàlla barkeel.
Amiin, amiin, amiin Fall, amiin yaa rabbi.
Jaboot yi, yal na leen Yàlla sàmm.
Amiin, amiin Fall, amiin Fall, amiin yaa rabbi.
Seen penc moomu. Yal na mel ni penc Tuubaa bi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Te moo ngi ñëw. Ci kaw ci kanam, ci kaw ci kanam rek.
Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la, wallahi dëgg la.
Sëriñ Moustapha.
Mbàkke, Mbàkke.
Maa ngi jéglu Sall.
Tubaarkalla, tubaarkalla.
Maa ngi jéglu Sall, maa ngi leen di siyaare.
Ñu ngi lay delloo ziar baax, tubaarkalla.
Day ñaan Lamp Fall daal fu turam yegg.
Amiin.
Yal na turu pencum Latmingué, Touba Latmingué, turam àgg fa.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ci barke Xaadimu Rasuul.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Damaa kontaan te mënuma wax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, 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 ndeysaan. Waaw, kooku mooy sëñ Fall, di ku baax, di ab taalibe bi nga xam ne bi mu ñëwee ci gox bi, lam njëkk a def mooy gëstu fan la sëñ Touba nekk, fan la ña fi nekkal sëñ Touba.
Allahu akbar.
Lii moo ko ëndee ci penc mi. Bañ xam ba léegi nag soppeekuwul. Bokkoon na ci kilifay daayira bi. Sëñ Jonn, yaa ngi doon laaj daayira fi mu tàmbalee. Daayira moom du yéen, yéen a ko tàmbali woon. Yéen da ngeen ñëw sos ci. Ndax amoon na fi moom sëñ Thierno mii ak mag ñi fi nekkoon ak suñu ñoom bay, amoon nañ fi daayira yu mag a mag yoo xam ne dëkk bi yëpp ba campement ba lu wër ba kër tey ba ñëpp ñoo ko bokkoon. Ñaan bokk di màggali, daan sol sax benn yére. Xam naa temps bi moo xaw a gàtt, duñ ci mën a xuus.
Des na 4 minutes.
Waaw, mu nekkoon lu am solo. Ba tey nag ñu ñëwaat defaat fi daayira. Ba tey daayira bu te ngeen sos ni Fall mi nag bokkoon na ci kilifay daayira ba. Waaw, kon leen fàttali kon bokkoon na si jawriñ. Kon dañuy tàggoog yéen rek ci li nga xam ne sëñ Touba waxoon na ko sëriñ Mor Sall ci seen daje yi nga xam daan nañ ko daje. Te muy lu am njëriñ. Mooy sëñ Mor Sall mooy nettali di wax ak doomam sëñ Thierno Sall, waaye sëñ dégg naa ko ci moom sëñ Thierno, waaye dégg naa ko ci baayam, ci magam sëñ Modou Sall mais ci kaw la. Dañu wax ne sëriñ Touba dafa woon taalib yi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ Amadou Fadiama Niang, maanaam ñi mu dénkoon sëriñ Amadou Fadiama Niang. Bi sëriñ Amadou Fadiama Niang nelawee nag, daf leen a woolu ñoom ñëpp. Nañ ñëw mu waxtaan ak ñoom. Bañ ñëwee nag, mu ne leen kenn ku nekk ci yéen na wax li mu bëgg ñu defal ko ko. Ndax moo leen dénkoon kilifa, kilifa gi dem na, mu jëlaat leen ci loxoom moom nag, occupé waat leen. Ne leen nag ñëw leen ñëw, mu ne nag kenn ku nekk ci yéen na wax li mu bëgg ñu defal ko ko. Sëñ Mor Sall di wax ne am na góor gu dëkkoon ci dëkk sàngam, damay bañ a tudd, damay bañ a tudd tur wa.
Waaw.
Góor ga daal di jóg ne man de Mbàkke, li ma bëgg ci yow nga ñaanal mooy damaa bëgg fu ma ne rek ñu xam ma. Lu mu ruqe rek fu ma nekk ñu xam ma.
Réponse bi moo ma neex.
Waaw, mu ne ko dama bëgg daal fu ma nekk. Dafa fu ma nekk dafa ruqe. Dama bëggoon ñu xam ma. Léegi sëñ bi ci fulla ji, ci fayda ji, ci jàngale ma, mu daal di ko tontu ne ko fu waay ne, lu mu ruqe ruqe, dafa jaamu Yàlla, dafa def lu baax, Yàlla fekk ko fa, teral ko.
Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Fu waay nekkit nag, dafa def lu neexut Yàlla, lu mu ruqe ruqe, Yàlla fekk la fa, Toroxal la.
Yàlla fekk wallaay. Wallaay ndeysaan.
Kon lii la sëñ bi digle woon. Sëñ Mor Sall bi mu jógee lu mu wax, dafa jóg tàllal ay loxoom ne ko Mbàkke, yow mbërum Yàlla mi, moom lañ ko daan wax, yow mbërum Yàlla mi, man de leen rek laa bëgg, dama bëgg sax ci njub, Suma njaboot sax ci njub.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne ko defal nañ la ko.
Allahu akbar.
Moom ñaan lii la juboon. Moo tax it nag jàng na ci kër gii mu nekk, kër sëñ Abdou Sall gii ñu nekk tey. Jàng na fa 1000 kaamil.
Allahu akbar.
2000 kaamil. Dafa jàng 1008. Xam nga loolu kooku atteem lépp jàng alxuraan la woon. Dafa jàng 1000 kaamil ak 800 kaamil. Dellu Yàlla dagal mu dem Touba nag ne sëñ ba ki nga xam ne ma nekkoon doom ci sëñ Amadou Fall Jamañang, ne ko man de jot naa jàng léegi, ma duggee Latmingué ba léegi jàng naa ci kër gi lu tolloog 1000 kaamil ak 800.
Allahu akbar.
Mu ne ko dina mat 2000, ko borom baatin la. Mu ne ko dina mat 2000. Ba mu ñëwaatee jàngaat 200 kaamil ya, ci la suñ borom def mu wuyu boromam.
Allahu akbar.
Sëñ ba namin ne nañ ko yóbbul, ñëbal ko, ñu daal di ko denc foofu ñu ko denc Touba.
Kon sëñ bi moo joxe ndigal
pour ñu denc ko Touba.
Pour ñu yóbbu ko Touba.
Waaw, léegi nag foofu dinaa la fay leeral. Suñu jàkka ji tey, ndax taare bi soriwul. Ku ñu wax sëñ Mamat Niass, doom ci sëñ Bay Niass, ca Kër Madiabel.
Bu Kër Madiabel, waaw.
Dafa mas a gént suñu jumaa ji dafa da benn côté bi dafa daanu, ñu ko tabaxee côté bi féeteeg ni Waaw, côté bi féeteeg sanc baaba.
rajo bi wala. Waaw.
Dafa daanu woon. Moom bi mu laajtee nag ne waaw, lu tax mu daanu, ñu ne ko sëñ Mor Sall lañ fi deful.
Allahu akbar.
Yàlla defal nag loola am. Mu laaj sëñ Thierno Sall mii nag li mu gént noonu, mu ne ko liñ ko fi dencul moo taxoon jàkk ji daanoo noonu. Kon loolu lu doy waar la, nga xam ne kon sëñ Mbaye Niass moom it sëñ Momar Niass borom baatin la Kon loolu moo waral ñu yóbbu ko Touba.
borom baatin la, wallaay.
Waaw, kon loolu it nag sëñ Touba waxaat na leen ne kon nag léegi comme noonu la, kenn ku nekk ne dem dikk, ndax ku nekk dafa demoon fa mu dëkkoon, fa ñu ko defaloon. Sëñ bi nekk fii Latmingué, ñi nekk fi, ñu nekk fële, mu woolu leen nag. Léegi nag mu ne leen comme noonu, léegi nag moom sëñ Touba moom mooy wax de, da leen di dem ak a dikk, léeg-léeg ngeen dem ñëw siyaare si. Waaye nag dina wax ne bu yomal xëyaam may de danaa leen booleeg Amadou Fall Jamañang mii mu badd leen.
Macha Allah.
Lii la ko sëñ Tuubaa wax. Mu ne yéen ñii ma àndal, duñ leen nax te duñ leen jay.
Macha Allah.
Duñ leen nax, duñ leen jay. Kon lii mooy àndam ak sëñ bi. Xam naa des nañu bare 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 bare.
Kon lii mooy Première partie bi.
Première partie lañu koy mën a tuddee incha Allah rabbi.
Kon nag lii avant goût la ci deuxième partie bi. Nañ ko xaar, ñu bàyyi la nga tàggatoo incha Allah.
Waaw, kon di wax salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu, sant Yàlla bu baax a baax a baax rek mi ñu jàppandal ñu mën a toog nii di leeral lii ci sunu doom Alaaji Malick, di ko gërëm, ndax it lii yëpp moom la, ndax moo ñu ci takk taxawal. Tey sax amoon nañ ay xat-xat yu baree bari, waaye dañoo gëm rek ne faw ñu ñëw. Waaye gis nga ko, macha Allah, sant nañ ci Yàlla baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Te lii dafa am solo, taarix dañu wax ne inda zikri salihina tanzilu rahma, bu ñu tudd gaa yu baax yi yërmaan dafay wàccee. Waaw, kon loolu moo taxoon nag ñuy sant waa rajo bi yëpp nag, tàmbalee ci kilifa ga di dem ba Jaxate Basiru, naka noonu dem ba Berete, naka noonu Ablaye Dabo, naka noonu Alaaji Jaak ak mboolem koo xam ne yaa ngi ci kii bi ci rajo bi, ba ci sax Abbas Sané, ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax, ak sunu doom ji di
borom ndékki li.
Borom ndékki li, ndax waaw, ndékki lu baax, Astu Kulubali, ñu ngi lay ñaanal Yàlla baax a baax, Yàlla may la borom kër ju baax, tubaarkalla. Waaw, Alaaji Malick mi moom daanaka duñ ko mën a gërëm, ndax may moom mooy man, kon Duñ ko sant, kenn du sant sa bopp.
Alhamdulilah.
Kon jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu sant ko, gërëm ko, sunu wayjur lañ toogaloon, Serigne Moustapha Sall. Xam naa di ko jégalu nag ci ni mu toogee ci photo bi, ma toog ci photo bi, loolu moom ñu ngi ko koy tuubal bu baax a baax. Kon xam naa dañ leen jox rendez-vous incha Allah ajuma bii di ñëw ci seen émission Pencum Islam. Bii di ñëw ñu ngi am Serigne Moussa, xam naa sant bi moo ñu réer, mais danañ ci ñëw. Moom mu nga dëkk ba Mbour, war a waxtaanee tomb yu am solo incha Allah. Bi buñ ci noppee léegi midi gi dinañ am brève yi, ànd ko ak El Hadj Diak ak Astou Coulibaly. Buñ ci noppee Oustaz Mohamed Kane bëgg cere dina ñëw ci seen émission Xam sa diine. Waaye programme bi noonu lay continuer, 17h danañ am journal bi, waaye buñ ci noppee itam 20h danañ am émission jotaayu daara ji. Noonu la programme bi di continuer. Di wax ngeen bàyyi seen xel ci fréquence bi 96.0 ba àjjuma bi di ñëw incha Allah.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw.